Naa ñëpp fii lay tàmbali génn ci seen revue de presse. Sel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simb leex mu wax la li xew ci réew askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne L'Observateur yëgle kaay ni ma lii de doy na waar, ma ni ko yéeme na, ëpp na tool. Naaw si ci jëmi boppam laa la wax, damm na ñaari loxoy xale bi di bébé bi. Ubbil yéene kaay bi daal di faa jëlee la nga xamante ni moo di source laa la wax de, source rek mu daal di caa génn. Yëgle kaay gi ne ma opération de sécurité Dakar Presse yëgle kaay ko xamle amal nañu ko. Yëgle kaay gi ne ci àllarba ji, waaw, guddi gi ci jëmi boppam ñu jàpp 509 individus, 509 doomi aadama yoo xamante ne dañoo njortu ni kat buñ leen jàppul ñu def ñaawteef mbaa ñoom dikkam ci li nga xamante ne moo di dëkk bi. Yëgle kaay gi ne ñu ngoy leen, opération de sécurité laa lay tegal ni. Antenne quotidien yëgle kaay ni ma jafe-jafe yi nga xamante ni moom lañ nara na am ci mburu, waaw, wopp lo faga daga yooyu la jafe-jafe, xel dal na ca, plus de peur que de mal. Ma ni dañuy tàggoog moom ndax ñi nga xamante ni ñoo ŋànk wàllum boulangerie, yëgle kaay gi ne dakkal nañ boole seen li nga xamante ne moo di seen ay mot d'ordre du grève ak yu ni mel. Ndaw ya nga xamante ne ñooy yeewoo ca Tivaouane, la ñu bëgg mooy xam ana fan la seen commune bi yem, limite ba la ñu bëgg a xam ci jëmi boppam. Révélation quotidien yëgle kaay ko xamle. Di quotidien yëgle kaay ne ma ndaw ya nga xamante ni ñoo ne ca Côte d'Ivoire, ubbil yéene kaay bi di supporter ka topp ka tàccoo ka bara woo ko yuuxu ñi nga xamante ni ñoo di sunu gaynde yi, di leen encouragé ngir ñu mën a ne ci weq jiital gi wane ci seen bopp. Ay waay ndaw Sàmba, ñi leen di may courage, di leen fàttali sunu réew askan sunu gaal, di leen supporter. Ñoom ci seen jëmi bopp kontaan nañu def fii ne nii ña ngay mbéxee xel 43 millions la nguur gi daaj teg ko ci table ji jox leen. Le Public quotidien yëgle kaay dikk ak man ci li nga xamante ne moo di viol yu fatt taraj yéen yi nemmeeku ca Touba. Ay waay, ma ne ubbil pass 6 rek, procureur Mbàkke baa ngay leeral mbir ma. Yoor yoor yëgle kaay ni ma kii moom jàpp na fi mu jàpp ngooy fa ba dëgër ni kenn du ko ci génne. Ousmane Sonko day bokk ci élection yi présidentielle yi nu jëm la xam la de. Yëgle kaay gi ni ma professeur Mohamed Ngouda Mboup ne Ousmane Sonko candidat la de te day bokk ci élection yi présidentielle yi nu jëm. Moom Mohamed Ngouda Mboup ne Ousmane Sonko day bokk laa wax. Dakar Times yëgle kaay ni ma ci élection yi présidentielle yi, xëccoo beeg mbiiloo beeg mbaayloo bi, da ngay bokk ak doo bokk, yow sax da ngaa mënta bokk ak mën na maa bokk gi ni tulleeg màlle riir mbi di mbàccum gerte. Thierno Alassane Sall, Karim Wade di xeex xeex bu métti laa wax. Enquête yëgle kaay ni ma la machine sambal. Ay waay ndaw Samba, Thierno Alassane Sall ak Karim ña nga ca xeex bu métti waay. Thierno moom li yitteem yëpp mooy lépp leer, moom loolu la bëgg de. Nee na Karim mi dafa am double nationalité, am na bopp France muy dox, am bopp Sénégal muy dox. Les Échos yëgle kaay ni ma waa France nag ñoom jàppale nañu, libéré nañu Karim Meïssa Wade de. Ay waay ndaw Samba. Source a yëgle kaay ni ma Karim nous a eu, Karim kay ñépp la bett laa wax. Quotidien yëgle kaay ni ma décret de perte de nationalité bu Wade fils bii di Karim Meïssa Wade, yëgle kaay gi ni ma Gabriel Attal officialise, ma nga officialise décision bi le 16 janvier. Thierno moom taxaw di attaqué Karim rek, Karim s'en prend à Amadou Ba. Ci lii xeex bi, ñii di xeex ci gauche, ñii di xeex droite. Te mooy quotidien yëgle kaay ni ma Thierno Alassane Sall, Karim, Amadou Ba, fi ne nii nag ñi ngi ci xeex bu métti laa wax, ay recours yu doy waar. Monte gouvernement France bi def nañu ab déclaration de teewul Thierno Alassane Sall di gën a ngoy fa mu ngoy te daa mukk waay jàpp fi mu jàpp. Libération yëgle kaay ni ma Thierno Alassane Sall, Karim, la guerre totale laa la wax. Ousmane Sonko moom taxaw ni lettre yi nga xamante ni moom lañ naan recalé yee ko bind adresse ko président Macky Sall, nañ ma ca kàccat, bokkuma ca de. Moom Ousmane Sonko ne yëgul tinul, kenn waxu ko, kenn avertiru ko, consulté wuñ ko, consentiruñ ko. Tey man xeex bii te li ci des kat bareetul. Yëgle kaay gi ni ma waaw, recours candidat bo na bokk yaakaar bii di Amadou Ba, xam nga recours ba kan lay visé? Ma ne ko kan? Mu ni ma Bassirou Diomaye Faye ak Cheikh Tidiane Dièye, mayu leen dara laa wax. Turbine yëgle kaay ni ma ah, ñu ngi ci février daanaka de, anine semaine kese, semaine kese ñu war a am le bon fichier. Bu nu watuwul nag dinañ reprendre li nga xamante ni mooy le contrôle du parrainage. Leaderub gën sa bopp bi contre mboole seen idée rapport yi. Yëgle kaay gi ni ma France ana naka la sauver candidature Karim Meïssa Wade gilée ci double nationalité gi ñu doon wax ci Wade fils. Le mandat yëgle kaay ni ma Ousmane Sonko kay nekk nañ ko ca kàccat, raxasu na ba set ci li nga xamante ni moom moo di lettre bi nga xamante ni 44 candidats recalés au parrainage yi ñoo ko jël jébbale ko. Sonko ni aw turam nañ ko ca génne, ma ne bu ko kenn propagande déedéet. L'Observateur yëgle kaay dikk ak ñun ci ñi nga xamante ni ñoo naan Ismaïla Sarr ci jëmi boppam daa war a jël équipe bi porté ko nag, gàddu ko boot ko, xam ni mooy mag, gàddu ko boot ko te xam ni li ne ci moom war naa mën a rey équipe. Moo ndax ñooñu juumuñu. Ismaïla Sarr est un gars imprévisible, ñi naa mën na ko porté, bu nu wattuwul dañuy juum de. Boo juumee rek def erreur. Ki nga xamante ni moom moo di Aliou Cissé la ñuy waxal de, moom ci jëmi boppam ci dilemme, xam ngeen dilemme, jaaxle gu mat sëkk la nekk ci milieu terrain bi. Ana lan la war a tega ko jaaxal? Ñett ñi kay ñoo ko jaaxal: Pape Gueye, Lamine Camara ak ki nga xamante ni moo di Nampalys Mendy. Lamine Camara ak Pape Gueye, ku ne xam ne ni ñi ngi ci étincelle, ña ngay wane seen bopp. L'Observateur yëgle kaay ko xamle, Nampalys Mendy tamit il est disponible. Dëgg dëgg moom it jàmbaar la. Moo Cissé lu moo def. Stade yëgle kaay ni ma El Hadj Ousseynou Diouf yëkkati na ay kàddu naan Lamine Camara xam nga ñan la may fàttali? Rempart ak Gérard. Iliman Ndiaye attaque ab gaynde yi ma nga naan sama objectif moo doon football ak ñii nga xamante ne ñoo di waa Sénégal ci sama dëkk, ma footballal leen, wane sama bopp laa wax, muyee la mayo ca dëgg dëgg doom yaa nga ca. Gaynde yi neenu pare na de, noppi nañ mburu ngir woon ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Cameroun ana ñoom ñooy ñan.
Ñaan yëgle kaay gi ne ma xam nga waa Maroc ñoom wan nañ seen bopp Tanzanie de, 3 bal ci 0 la ñu ko dóor. Ndeysaan, joueur yaa ngay porte ay brassard noir. Yëgle kaay gi ne ñu jot a football ginnaaw faatuk bàyyu ki nga xamante ni moo di Seexu Kouyaté gi. Supporter ya nga xamante ne ñoo ne ca Côte d'Ivoire, yëgle kaay gi ne fi ne ni seen njàq ak seen tiis du leen lu dul ticket yi. Ticket yi daal moo jaaragul yoon. Record yëgle kaay ni ma ticket yi dugg ca stade ba moom la kenn mënul gis. Alassane Ouattara yëkkati kàddu wax jox leen 24 heures. Direct News yëgle kaay ko xamle, waaye kenn mënta gis bi stade bi daanaka mu vide. Ca dëgg-dëgg bu sañoon moom ci jëmi boppam kan bi neex ba romb neex, ñëpp mën a dugg seetaan, mooy jaadu sax te mooy yoon. Sëy laati bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu, moo xam ci biir réew, biti réew, fu ngeen nu mën di teewloo nag, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen kontaane, di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun nag sunu doole yéen ñi ñuy teewlu képp rek dong la. Ah waaye une ramasse bi nag 509 nit nu mooy leen ci génn guddi. Ah baax na, baax na. Xam nga nag ramasse moom du ñëpp la ñuy ramasse nag, am na ñoo xamante ni duñ leen ramasse. Bu général amul raafal te yenn yooyu noonu ci yenn dëkk yi rek lay am. Waaw, 509 yoo xamante ni dañuy wànjang wànjang gi donc ngeen xam fu nu jëm. Ah ndax lan liggéey wàcc dem ñibbi sa kër lan ma koo gën. Ah waaye faaw rek ngeen jéem a wut lu ngeen ci yokk rek. Am na ci ñoom nag ñoom guddi la ñuy jóg liggéey guddi ne ca di naxe di def naka su dul noonu, loo ci amee ak lu mu lay jariñ. Ah góor day góor góorlu, góor day am doole. Doole góor du xam nga lu mu mooy am jom, am fulla, am fit, am fayda, bëgg looy am, looy jomb, am loo bëgg. Waaw, di te nag gaañi maanaam problème mu sénégalais léeg-léeg day dugg ci tooxi duuna goo xamante ni du xalaat ni am na ñu ne ci ginnaawam, moo xam ay mbokkam, ay jabaram, ay doomam, ay yaayam, ay magam. Ñooñu boo leen dee sóoraale, bis boo dof dof loo ba def tooxi doona te sóoraale wu leen, ah bis boo ca nekkee ñoom dañuy sonn. Bu doon da nga doon joxe dépense, ana koy joxati dépense? Ana kan ngay joxati dépense? Ñoom fu ñu koy jëlee? Ah yàlla boo nekk soutien de famille koo xamante ni yow rek yaa yor sa kër. Ah léegi sa njaboot fu nu jëm? Dugg nga ci ay tooxi doona bañ ne la ñépp jàpp. Léegi sa njaboot fu nu jëm? Sa yaay dëkkee sonn di jooy bu dee mi ngi dund. Ah say mag jaaxle, say soxna tumuranke, say doom xëy ana papa, ana papa. Bu dee da nga leen daan jox ñu jënd goûter yooyu, ana ko ku leen koy joxati? Kon looy dugg da ngaa war di sóoraale ni am na ñu nekk sa ginnaaw, am na ñu nekk sa ginnaaw. Ñooñu boo leen dee sóoraale à chaque instant doo juum, doo juum, doo jaaxle. Waaye di dugg rek ci ay tooxi doonee ratatat yi dem rek sans pour autant que nga xalaat ni yow am na ñu nekk sa ginnaaw, am ñoo xamante ni ndax nit doomu aadama du yow kese, surtout Sénégal gii. Ah munoo dund ni li ngay dund yow kese yaa koy dund. Déedéet, yow kese la concerné, sa vie concerné wu la yow kese de. Ñi mu concerné ka bari, ma ne ko ñi mu concerné ka bari. Kon nag wattu leen, wattu leen. Ah waaye yow bàjjan xujja faaw nuy wax ci lii. Sëriñ Abdou Salam Sarr maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama xarit la, maa ngi koy bigee, kontaane na ko nag bu baax. Ñoom Maguette Cissé, madame Touré, ñoom ñépp, ah Ardo, ñoom dabaak ñépp rek. Pulo sama xarit a ngi nii, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di bigee la At Diop, maa ngi ca commentaire de ca loo, maa ngi koy bigee ay fay, maa ngi koy bigee bu baax a baax. Jibi Ba, El Hadji Ba itam maa ngi koy bigee, Baye Modou Yade, Mohamed Mbow, Issa Dangoura sama xarit la, Keba Dia sama nit la, ay waaye Abdou Kane mi ngi nii toog, ah Cheikh Omar Diop a ngi nii, Modou Laay Bey maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, Bey Nja Bey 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 Samba Bey ndaanaan, ah Asta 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 maa ngi lay bigee bu baax a baax a baax a baax a baax. Ma bigee Guèye itam maa ngi koy nuyu, Omar Diallo itam, Michel Tine maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Seynabou Sall itam maa ngi koy bigee, Cheikh Wade di bigee, Assane Guèye di bigee bu baax a baax a baax, Dame Kunta di bigee, Fatoumata Bintou di nuyu bu baax a baax, Mor Seck mi ngi nii commenté na, Sam Seck, Soda Mbodj, Ndumbe Tine ak Binta Sarr, ñëpp rek bi jox jog di dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Nee naa leen suba ak jàmm ak salaam mooy dàq, kon nag jox naa leen dig daje. Ay ca mi ngi noonu mbokk yi, xarit yi ak dëkkandoo yi, gaynde yi nag war a laale ni ki suba nanu am ndam nag, ay daanaan lanu war nanu koo mën a am. Maa la wax lii. Ah waay yow bàyyi ma ko am Pape Matar Sarr, am Papa Gueye, Nampalys Mendy, am Sadio Mané, am Ismaïla Sarr, ah am Iliman Ndiaye, ah xoolal ma yooyu joueur ma la limal. Ay waay bàyyi ma ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.